Bu ñëwee neen ko jox tarixa bi ndax mën naa baax. Waaye koo xam ne bu sa waajur waxee nga cippatu ko wala nga ne ko mère mais ma jàmm waay, mu ne kooku moom na ma baal suma tarixa bi bokkul.
Amul solution.
Déedéet. Xam nga kon waajur foor na. Ok, waajur it àq boobu leen ko jox ci doom. Tey yow boo commencé dëgër, sa yaay amul droit xool sa koy lu dul nga feebar mu war laa faj wala mu war laa sang. Lu dul lii warut a xool sa néeg, waru faa dugg te fëggul. Mais ñun suñu yaay dañuy dugg suñu néeg nu mu leen neexee. Ñu ne yaay la, c'est pas normal. Te yow sooy dugg sa néeg yaay da ngay taxaw nuyoo fëgg bam ne la kaay nga ñëw. Respect bii la l'islam jàngale, man loolu laa xam. Xawma Sénégal ak Gambie luñ miin. Dégg nga wax ji? Maanaam doom dañ ko war a jox cër comme ni yaay amee cër. Doom dafa am vie privée, yaay daf ko war a respecté, baay daf ko war a respecté. Bokkul ci sa vie privée doom nga koy tànnal jabar, du sa affaire. Yow da nga nobante woon ak baayam ngeen sëy ba mu juddu, may ko mu nobante heure am la, loolu du sa affaire. Yow li la lislaam wax mooy nga jox ko sa xalaat. Ah man de mbës ñemewuma ko, su ma sañoon nga bàyyi fii nga war a yem, waaye taxaw ne doo sëy ak mbës. Ñun dañuy exagérer ba naan géwél la, ñii ne géer la, ñii ne tëgg la. Ñu ngi koy gis ci société bi. Ñu tëj suñ gémmiñ noppi ci loolu du diine Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Man xeex naag suma morom. Amuloo luñ jotee. Xam nga la la lislaam wax comme yaay. Teg ma nga laaj ma lu xew. Ma ne la lii la wala lii la. Su ma amee dëgg nga toote oote waxtaan, ñu waxtaan juboo. Islam communauté la, société la. Waaye xeex naag suma morom, xamoo lu xew, ma ñëw di sangu rek nga takk sa fil di ma dóor, ma dóor. Parce que respecté wuloo te man nit la, soo ma dóoree ma dóor.
Kon am na benn scène, benn séquence ci benn théâtre, papa ji dafa ñëw fekk dóor yaayu gone gi ndax wujjëm gone gi uti paaka soogu papa ji ne ko tey laay rey sa ndey.
Mu baax, dafa waroon a dagg affaire yi paa bi. Ndax kooku respecté wul société bi. Jigéen duñ ko dóor ci mbooloo. Yaa ngi dóor jigéen ci mbooloo. Doo dóor jigéen ngir jigéen, yaa ngi dóoral jigéen moromam. Jigéen joo sëyal ba mu am doom, kilifa la, jox ko cëru kilifa, nga respecté doomam, waaye di ko dóor ci kanami doomam, ma dagg sa awra bi. Mu jeex tàkk. Gis nga mbës. Sérieusement, sérieusement, musuma sérieux nii. Waajur bu amut kilifa buñ ko, bu amut cër buñ ko jox cër. Bu la neexee nag nga maslaa, suwaa la, mais c'est pas forcément da nga war a maslaa. Yonent Yàlla Ibrahima dafa fekkoon baayam di jaay ay xërëm. Baayam na ko demal jaay, mu respecté baayam, waaye bàyyiwut Yàlla de. Dafa dem ba ca marché ba ne ana ci yéen kan moo amul xel kuy jënd luñ defar ne mooy Yàlla. Xam nga lii dëgg mënu ko weesu, kenn jëndul. Kenn jëndul. Mais ñun jëkkër den ko def ni Yàlla. Ba sa jëkkër su waxee doo wax, amut fenn, amut ci benn diine. Sa jëkkër su fenee,
Bu ma yàqal. Bu ma yàqal.
Sa jëkkër su fenee, na ko chéri nga baal ma, dangay fen. Moom su ragalee Yàlla daf la naan lan laa fen, nga ne ko lii nga wax amut, lii moo am, mu ne la ah wax nga dëgg, man maa juum, mu jeex, ngeen avancé. Islam amul rëy. Moo tax suñ benn papa daf daan léeb, mu ne fen dëgg boroom kër moo ko mën. Mu ne dangay fen, sa doom yi wax nga ne ko noppil boobu juddooguloo, sa jabar wax nga ne ko noppil boobu sëy seegoo, ku lay weddi. Waaye tey xam nga ne sa yaay su fenee mën nga koo yaay dangay fen.
Ci yoon buñ ko tegee ci yoon moom.
Non, man nekkuma fi di maslaa ak sénégalais yi lu leen neex de, su may nekk ci ñoom de, man damay wax ci digital.
Non mais buñ ko tegee ci yoon kay dañ ne fen.
Non, maa ngi ñëw, maa xaaral.
Waaw.
Maa ngi wax ci digital. Dans 30 ans am na xale yu juddoogu den may seetaan. Man justifié wu ma pour tey. Ragaluma ku dagg suma wax ne moo wax lii. Lépp lu may wax maa ngi ak suma sago. Yow boo d'accordul loolu yow la, waaye man Cheikh Ahmed d'accord naa. Su jàpput sa xel loolu yow sa xel la, waaye man suma xel d'accord naa.
Sa yaay daf la war a yar ci dëgg. Yar sa doom ci fen bokk na ci bàkkaar yi gën a mag. Bokk na ci yar xale ci fen mooy nga fen ci kanamam wala nga fenal ko. Te wërsëg la nag nga fen am doom yu bëgg dëgg bale na yaay da ngay fen, waaye wax ko Sénégal ñu ne doo tekki. Na sa yaay fen nag nga ne ko yaay da ngay fen. Bés boo màggee ñu ne kii nii la mun a mel, moo daan wax yaayam daf daan fen. Mais déedéet, ndax àtte nga ne yaayam moo ko daan fenal, Yàlla may ko mu xam dëgg, ragalul yaayam ba ne ko yaay da ngay fen. Sénégalais du àttee nii, moom day bàyyi yaay ji. Xoolal fen bu rëy bi sénégalais di fen, ñu ne waajur doj la, yow doom ji nen nga. C'est pas vrai. C'est pas vrai du tout.
Mais sëñ bi yow kon ñun yaruñu ñu, ñun dañuy manipuler kon.
Loo ci gis dañuy ñëw Europe mënuñoo yar suñ doom yi ci lislaam. Ñaata ñun ci ñun ñoo nekk Europe mënuñoo yar suñ doom ci lislaam?
Dëgg la.
Parce que xamaluñ ñu diine, yaruñ ñu ci dëgg, yaruñ ñu ci poser question yu doy waar. Ñun diine waaw, jugal julli nga jug, sëñ Touba li la fi nekkee, Maodo li la waxoon, Baye Niass li la waxoon, nga nekk ci.
Dëgg la de.
Moo tax suñ ñëwee Europe ci société bu libre, kenn mënut a yar suñ doom yi ñun.
Te bëri na yoo xam ne ñun bu ñu waxee, bu ñu laajee ñu ne baaxul, te xamuñu lu tax baaxul, ndax dañ ñun loolu rek lañ ñu waxoon.
Léegi nag waajur mës ta nekk nen, doom nekk doj, c'est pas vrai. Doomu aadama bu nekk nen la, jaamu Yàlla ak dëggu moo lay def doj ba ku la tooñ loru, ku la bégal bég. Am na waajur yoo xam ne lañ nekkee dara baaxu ci. Am na benn jigéen, faram dafa ñëwoon doxaan si ko, doomam mer, jël paaka bënn tànki oto far bi. Yaay ji ne ko da ngay ala ko, da ngay torox, man ngay rusloo. Yow nga nekk jigéen dem ba am doom ba mu war a am nawle, ngay nangu sa far di doxaan si ba sa biir kër, sa doom di ko gis. Yow yaa ñàkk jom. Doom ji mer, mu ngi xalaat ne ñu ngi war a ñëw tëddee yaayam, ñu ngi fóoni yaayam, góor a ngi dugal yaayam ci oto.
Oh oh.
Xolam naqari, mu bënn oto bi, nga ne ko yow doo tekki parce que dangaa bënn suma oto far. Am na Sénégal, dama koo gis, dégguma ko.
Ah, kooku nag bis bo ma noq far bi ci sama kanamu yaay.
Wala nga am sa baay. Man su doon man suma yaay laay tongoo rek, ma koy tongoo dagg ko bàyyi dem suma yoon, mu am vie moom.
Non, mais boo noqee far bi ci kër gi di nga ko xamal ne ko ni ma ko def mën naa la koo def, waaye war maa tax defu bulu ko.
Mu am leneen. Dangay sëy ba am doom yu mag. Li may wax nii ku ko dundul doo ko xamaa. Nga am jëkkër, am nga droit am jëkkër. Sa jëkkër di ñëw ci kër bàyyi xale yi, fi seen bàyyi daan teg tànk mu fay teg tànk. Nga koy suppal di ko jox soow muy naan, ñi di ko gis.
Oh oh.
Mais nit kenn bëggul bàyyi jàmbur, ñun ñëpp suñ bàyyi lañu bëgg.
Ci kër gi fa baay bi baay baay.
Li baayam daan def, góor di ko def ci biir kër gi.
Oh.
Ci seen kër baay, suñ waxee nga jaay leen may seen ndey, dama am droit am jëkkër. Am nga droit am jëkkër, mais suturaalal sa bopp. Na ñëw timis ñibbi fajar. Loolu la ñuy wax takko. Mais da nga gis magam jëmm, seen doom yi nekk mag, ñuy sëyaat ak góor comme niñ doon sëy ak seen baay seen kanami doom yi. Bu neexut sa doom arrêté ko, dafa am droit. Sentiment mënoo koo contrôler. Baayam la bëgg, bëggul yaayam nekk ak beneen góor. Lii da nga ko war a respecter xale bi.
Ah waaw, mais xale bi daa war a respecter ndeyam ni daa war a bégee, daa war a ko sëy, dafa am liberté sëy.
Mais kon déggante wuñ la, waxuma bu ndeyam sëy. Am na mère yu fóonanteeg seen jëkkër ci seen kanamu doom yi.
Waa du teggin.
Fii laay waxee. Mais fii ku fi sa yaay, ku sa baay dee, sa yaay da ko war a téye ñi sëyiwaat. Ku sa ndey dee, sa baay dafa war a takk beneen jabar. Mais imagine nga am doom yi mag, takk séet seen kanam, séet bi di la dawloo Safa ak Marwa ci sa kanami doom yi.
Wala sa baay takk sa moroom indi ci kër gi.
Looloo bari. Am na ñu seen baay di takk seen xarit.
Ñuy doo dàqe ci kër gi.
Waaw. Wil Fatou Kiné nee na maamam da doon jënd ay fer, mu leer la ne sa yaay mu ngi takkal fer jëkkëram.
Di njoos.
Sa maama joxe sa maam ba dernière heure, ba dernière heure day xare.
Donc dama bëgg Sénégal ñuy wax diine te Yàlla tax, di waxal dëgg te Yàlla tax.
Wallaay wallah.
Waajur lu foor la, ku ko wàccee waxoo dëgg. Ku sàgganee sa waajur, sa àdduna yàqu na, sa àllaaxira yàqu na. Waaye waajur bu sàgganee àqi doom, doom ji fayu kite la, dara du xew. Lii laa wax man pour wax ji gën a leer. Waajur dañ ko war a fonk.
Sànq sànq ci li nga doon wax ci fen gi, damaa nekk ci oto ak ay nit ñuy waxtaan waxu Sénégal fen ak xam nga nit ñuy manipuler ak yu demee noonu. Waa ji ma ne ko ñaar yi ban moo gën a garaaw, sa papa fen na moo gën a garaaw wala nga ne ko papa fen nga moo gën a garaaw? Ñoom ñëpp ci oto bi ne papa fen nga moo gën a garaaw. Ma ne leen buñ nee fen dafa garaaw ba boo fenee aras yëngu. Ñu ne ma waaw, ma ne leen mais kon kay papa ju fen moo gën a garaaw papa fen nga.
Maanaam tey dañu waroon a wax ne lan mooy conséquence su papa juy fenal doom ak papa juy fen ci kanami doom. Mais non, Sénégal da ngay toog ni sa yaay di fen, mu leer la ne li muy wax ni du dëgg. Xam nga looy wax?
Doo ko mën a wax.
Ay yaay, wala yaay ku la wax loolu.
Ay yaay, sama yaay mii.
Mais imagine nga gàcce gi nekk xool sa yaay mu leer la ne day fen.
Oh.
Mais nag société bi ñu nekk ñu ne bul ko wax yaay da ngay fen parce que sa yaay la.
Yàlla bu fa say nawle toog.
Léegi nag boo nangoo sa feni ndey, mais fen day normal ci yow.
Oh.
Moo tax ñu mën a fen.
Waa Sénégal moom mën nañ
Mais kum fi leeroon ne boo fenalee sa doom mu ne la yaay da ngay fen, nga wax dëgg. Da ngay dégg mama, eh mama rek nga jóg damay tégal sa ndey ne man ngay wax.
Waaw tam nga ay yaay sama yaay mii.
Waaw, ngeen dàqee wante, mais xam nga ne sa yaay dafay fen. Loolu neexul. Dafa am benn paa suy doxaane taawam bi lay yóbbu.
Buy doxaane moom taawam lay yóbbu.
Waaw, may ko xaalis ba pare ñu teg dil yaay ji.
Oh.
Mais biñ biiralee taaw bi, yaay ji ñëw say nii, xam nga paa yi ragal seen yaay, seen jabar yi, bu seen jabar sayee benn dañuy say ñaar pour satisfaire jabar
Oh.
yi. Yaay ji na ko noo génnee kër gi ak noo def bañ ëmbal la. Mu xool paa bi, paa bi xool ko, paa bi na ko bu ma xool sa bët yi, waxal wala sa yaay rey la. Mu ne ko papa yaa ma ko jàng.
Waaw waaw. Oh, quel gàcce.
Paa bi dee na, doom ji du wax. Mu ne ko bul forcer xale bi, mu taxaw farle doomam. Bu ko forcer wax wax wa ñu ne xale bi du wax. Mais yaay ji mujj na xam ne paa baa daan doxaani di yóbbu doom ji wan ko yoon bi.
Oh.
Doom ji tamit mujj gi su daan doxaani tàggu paa bi, paa bi couvrir ko ngir ragal jabaram bañ ëmbalaale doom ji.
Oh.
Donc dama bëgg nga xam ne gis nga lislaam mbës li mu jàngale luñ ci teggi ngir maslaa.
Quel gàcce.
Mbës ñu ne nga déglu question yi. Am na ku ko bind.
Waaw déet, bu dee yaa ngi expliquer nu may dégloo question tamit. Nee leen tëgg sabar wokkutaat mënta ànd.
Kan mooy wokku taata kuy tëgg sabar?
Ah non, damay expliquer rek. Bu dee yow yaa ngi expliquer, ma bëgg a déglu audio yi mënta ne.
Non, dama bëgg nga wax ma kan mooy. Non, non, mais kan mooy wokku taat ak kuy tëgg sabar? Point. Lii question la parce que proverbe bi nga utiliser
Waxin la rek.
moo tax may laajte dégg-dégg bi kan la.
Kenn du tëgg sabar di wokkutaat. Maanaam mënuma lay déglu di teg vocal di teg audio. Foofu laay waxe. Maanaam waxuma yow yaay wokkutaat de.
Ok.
Waaw, waxuma ni sëñ bi mooy wokkutaat, waxuma loolu de.
Ok.
Ok, leer na, ma ne waxuma ni sëñ bi mooy wokkutaat.
Dégg naa ko, waxoo ko.
Ok, merci beaucoup ci sa compréhension. Kon ma teg audio. Ok, jërëjëf.
Mbës, jaar naa la ci loo nekk, yaa ngi ci jàmm. Waaw, man dama doon laajte, dama dégg benn waaye mu ne imaam suy xutba, xam nga bu imaam di xutba ñun dañu daan tere ñuy wax, mais dañ ne imaam suy xutba Waa ji def na mën ngaa jël appel comme bu fekkee sa waa kër ñuy woote, mën nga jël appel, te en même temps bu dee urgent la mën nga dagg xutba gi nga génn nga dem. Loolu laa doon laajte quoi. Ak tamit sàngara, ndax jëmmi sàngara sobe la wala naan nga moom xam naa ne dafa xaraam, mais jëmmi sàngara ndax sobe la wala du sobe?
Bu njëkk bi lu mu wax mu ne xutba lan?
Mu ne dañ ne bu imaam di xutba waroo wax. Mais bu dee sa waa kër ñoo la woo appel, nga njort ni mën naa doon lu urgent, mën nga koo jël, wala ñu nga am appel bu urgent mën nga koo jël wax. Wala bu ñu la wooyee ci lu urgent mën ngaa dagg xutba bi dem.
Waaw, may neen la ko, mais dafa des ci ban urgence la. Lépp lu mën a xaar ginnaaw julli rek, toogal déglu xutba gi.
Te comme durant xutba loolu am nañu am mus naa ko def nit fekk ko mu toog ci wetam nii, ma ñëw di ko jox loxo mu téye loxoom.
Lu tax mu téye loxo?
Ne nee na imaam buy xutba amul ay nuyoo ki wax ak yooyu noonu. Pare Expliqué ma loolu.
Wax na dëgg. Wax na dëgg.
Waaw, ba ci joxe loxo, joxe loxo kat waxoo di joxe loxo kese la.
Joxe loxo du nuyoo.
Kon kay mën naa joxe loxo.
Moo tax ma ne yéen da ngeen xamul diine, yéen waa Sénégal.
Waaye mais xamuñu diine moo tax ñu lay topp di la déglu nag.
Da ngay xuloo wala da ngay xeex?
Oh, dama lay leeral rek.
Nuyoo wax la mooy asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Soo duggee ci juma boo ne asalaamaaleykum, imam buy xutba sax dafa war a dagg xutba gi na la waaleykum salaam, continuer, yàqu ci dara. Waaye joxe loxo bokk ci nuyoo. Xam nga kañ la ñëw? Bi yahuuti daan mbapp seen jaas yi di rey jullit yi, nga ñëw yëkkati sa loxo yi, xam nga boo mbappoo nga def nii day wadd. Nga wan jullit bi na ko man awma jaas yi, jàmm rek, nga ne ko asalaamaaleykum, jox ko loxo. Mais joxe loxo bokkul ci nuyoo. Moo tax bi corona ñëwee ñu bàyyi loxo. Islam lu mu jàngale mooy dëgg. Loxo bokku ci, ëppal rek la. Mais da ngay dem xew wër a wër, ku nekk di ko jox loxo, kii mu ngi takk nga dem wàll que les feebar. C'est pas hygiène quand même, du l'islam.
Kon mën ngaa yëg si rek ne asalaamualeykum wa rahmatullah.
Bul jox kenn loxo du l'islam. Da ngay ñëw téye sa loxo yi ne asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Nuyoo.
Ah non non, sëñ bi nag ñun ginnaaw raay suñ koñ moom foog nga ñëw yee yooyu noonu moom mënta ñàkk moom yooyu moom. Boo ko deful moom doo réel.
Non, loolu ginnaaw raay la, man l'islam la.
Moom doo réel, moom doo réel.
Non, loolu ginnaaw raay la, man l'islam la.
Ñun ay réel lañ.
L'islam bi yonent bi
Islam nee na asalaamualeykum wa rahmatullah.
Mooy nuyoo, point.
Ok, ñu ne la ma wa aleykum salaam wa rahmatullah.
Mu jeex.
Jërëjëf sëñ bi.
Nga dem fekk nit ki di déglu xutba, nga koy jàmb sa loxo yoo nga xam ne fu ne lay dugg. Moo egg ko jël.
Yow da ngay jàngale wala yaa ngi ci man?
Yow laa jàngal ba pare tontu la ne yaa fekk nit ki ci julleekaay bi mu jàpp ba sell, nga koy jàmb sa loxo yi nga xam ne fu ne la dugg. Du ko jël moo tey.
Ça va Mbës, si loo nekk? En fait dama am benn question bu may laaj sëriñ bi. Dama bëggoon nga laa posel ma ko question bi: pourquoi jigéen ñi nga xamante ne dañoo am copperet bu ngand daal, pourquoi genre jigéen yooyu dañuy gaaw di tooy ba pare góor bu nekk ak ñoom bu yéegee seen kaw du doyal, balaa ñu pénétrer sax bu ñu àggee ci copperet bi rek dañuy daanu?
Bi ñëwoon na fi. Tontu woon naa bi, indi beneen.
Non mais ñii waxu copparet neex na leen ah.
Indil beneen. Yow bu dee neexul la, jàllal ci beneen bu la neexee.
Waaw déedéet, dafa ni lu tax ñi am copparet bu ngand
Dama ne tontu woon naa ko, indi beneen.
di tooy yenn tooy yi, non tooy yenn tooy yi tontu woo ko.
Indil beneen.
Waa déglu rek ba pare dañuy gaaw a daanu te bu ñu daanoo du ñu doyal te boo laalee seen copparet yi dañuy gaaw a daanu.
Ma laaj la benn question.
Muy lan?
Man ak yow, ku ciy sëriñ bi?
Yow.
Jàllal ci beneen question.
Copparet buy gaaw a tooy ak gaaw a daanu bi doo ci tontu. Copparet moom lu fi ñëw danga koo war a tontu nag. Copparet moom fi ñëw danga koo war a tontu.
Man dama doon laajte comme ni nga gis xale bu jigéen moo bëgg la, yow nga bëgg ko. Léegi para yi bañ quoi, para bu jigéen bu góor bi moo bañ, mais para bu jigéen bi moom nangu na. Léegi l'islam lan la si wax?
Mu ne parent bu góor bi ak parent bu jigéen bi.
Sëñ bi bu ma reetaan laa reetaan loo damaa fas sama kanam.
Bu góor ak parent bu jigéen. Mais c'est pas mal parce que comprendre neen ko. Parent bu jigéen mooy yaay, parent bu góor mooy papa, n'est-ce pas? Léegi dafa mel ni tukulóor la wala pël. Français méttiwut waaye ñàkk dégg nit.
Xoola seytaane yi naan tegaatal audio bi. Non.
Man dama doon laajte comme ni nga gis xale bu jigéen mu bëgg la, yow nga bëgg ko. Léegi parents yi bañ quoi, parent bu jigéen bu góor bi moo bañ, mais parent bu jigéen bi moom nangu na. Léegi l'islam lan la si wax?
Waaw, li ci lislaam wax mooy bu fekkee jigéen ji mësoon naa sëy, parent bu góor bi bu bañee, jigéen ji am na droit maye boppam. Bu fekkee ne nag parent bu jigéen bi ak parent bu góor bi doom jañ am musta am jëkkër, dañuy yónni ay kilifa ñu wax parent yu góor yi ak parent bu jigéen bi lan moo tax ñu bañ. Su fekkee raison bi tax ñu bañ islaamu muhammadiya, waxuma aada benn dëkk wala xeet, islaamu Muhammad dafa daganal sëy bi, kenn du ko takk. Su fekkee dafa bañ, imaam wala mufti mën na koo maye te dara du ci xew, dara du xew.
Sa dara du xew bi ni nga ko waxee dëgër na de.
Waaw, parce que dama bëgg mu comprendre que ay naan sa papa su nanguwul sa sëy du barke, c'est faux. Sëy buy barke, ñaar ñey sëy ñoo koy def. Ku am jëkkër muñal ko, am jabar muñal ko, ngeen bëggante ànd te Yàlla tax, dana barke. Waaye imaamu sëñ Muntaxa ak sëriñ ak xalifa bu ñu daje woon takk sëy, góor gi di fen, jigéen ji nanguwut a sëy, du barke. Neen ñu may jàmm. Fii yonantu takk na fi sëy mu tas, Baye Niass takk na fi sëy mu tas, sëñ Touba takk na fi sëy mu tas, Maodo takk na fi sëy mu tas. Lay demal sëy du ko koy takk ak fañ ko takkee, waaye ñaar ñañ takk nañuy doxale mooy guddal sëy bi. Pare naa ci question bu ma dellu ginnaaw ci benn question boo xam ne ñaar la woon, ma tontu benn mu des benn.
Sàngara si.
Sàngara ci boppam du sobe, ndax sàngara naturel la, waaye naan ba nga koy naan mu lay màndiloo mooy bàkkaar. Raisin dañ cey génnee sàngara, kenn mënta wax ne raisin sobe la. Waaye bu dee nag dafa am lu ñu mixé, lépp di naturel, naturel mënul nekk sobe. Waaye boo ko naanee sobe la, bu la màndiloo bàkkaar la. Waaye tey sàngara bu jógee ci raisin taq la, du la teree julli, ndax raisin moo la taq, du bàkkaar, du sobe.
Yaa bëre xam-xam.
Na beneen question ñëw.
Ci rasulillahi. Oh, azo attaque ñëwati na.
Please, sama sëriñ, please, sama sëriñ, can you answer my question? I really need that because I'm very shocked and I'm always think about that. So I don't want to do something like bad and tomorrow I will regret it. So please, can you answer my question? Please, please.
Bi moom bu ma ñafee ndeyam mu naan day anglais ni imbécile bi. Li mu wax moom yaa ko xam.
Okay, to answer your question, you don't ask about what Islam say, you ask what is my opinion. My opinion is enjoy yourself to the maximum. Do whatever you want to do. It concerns you. That's the answer to the question. Thank you. Indi keneen.
Ñaw ba pare sëñ bi ñuus na la, war na leen ne nag sa anglais yu bon yu anglais fële la dëkk bee.
Gambie.
Non, kii nekkul Gambie, fële la nekk, nu mu tuddati?
Gambie rek, Gambie.
Waaye dëkk bu raciste boobu nekk Afrique te ñu raciste rek.
Afrique du Sud.
Afrique du Sud, anglais bu bon bi. Sëñ bi xoola dosé na la, war na le na doo gat.
Même ma gën koo dosé.
Doomu tëcc bi.
To come back to your question, the answer is you can do whatever you feel. Because your question doesn't concern Islam, as I know.
Oh.
My opinion. My opinion is do whatever you feel.
Oh yeah. Bullshit.
Yeah.
Bullshit.
Indi keneen.
Also attaque, xoola déglu ko anglais mi salte yi.
Please, sama sëriñ, please, sama sëriñ.
Please. Please.
Can you answer my question? I really need that because
Waaw, yow motherfucker.
Ah.
Waaw. Yow motherfucker. Fuck you.
Indi beneen question.
Kii nee na ma salut, kii de question am salut la, salut.
Verre nii sax, verre laay takk.
Gars yi, kaay leen ma nettali leen sëñ bi démb. Démb takk veeram bi lu ko waral, ma nettali leen ko. Sëñ bi démb takkul woon verre pour dafa amoon envie takk verre de lumière yi mu tegoon ci kawam, lumière yi di ko gaañ ci bët yi boo taxoon mu takk noir fii nii. Wée sama de.
Mos ngaa gis góor gu jongom?
Góor gu jongo ba.
Waaw.
Gis naa ko ba taay kay chaque jour.
Koo ci gis actuellement nii?
Cheikh Ahmed Cissé mu sell mi jaxat Cissé ma damel.
Jërëjëf.
Le faana faana le sëriñ des nante.
Jërëjëf.
Le plus xam-xamee du 21e siècle.
Jërëjëf.
Waaw, yaa ko fa am.
Samp rek.
Musoo wax, musumaa gis ku génn wedde.
Déedéet.
Ni la buntu xataloon ba léegi la nga wax, amuñu leneen luñ fa teg ko ci alxuraan.
Déedéet, déedéet.
Amuñu xam-xam. Yaa ko fa am. Yaa bullshit. Yi nee na salut salut, loo ciy tontu?
Naka ça va?
Lu ma sëriñ bi nag jàllale ko. Mos laajal ma ndax di sëy chaque jour ak soxna dafa am. Waaye Yow kii moom la laaj di ko bindaat encore.
Tontu woon neen. Bés tontu woon neen boobu. Yow nit ñaa ngi yónnee question di bind ne yónnee neen, ngay répété yi nga liiroon. Boo liir.
Non, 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 kii même nit ki moo ko vocaloon nga déglu ko, moo ko bindaat.
Non, mais boo liir rek supprimer ko. Fay biram faramareen suma xarit bi.
Salaamaaleykum Mbës, ñu ngi lay siyaara ba yaa ngi ci jàmm, alhamdulilah.
Bu leen woote, vocal leen.
Léegi dama am benn question nga ma bëgg nga laajal ma ko sëriñ bi. Man damay faral di romb ci armée li, mais dama tàmm su ma rombee armée damay ñaanal, damay ñaan. Mais comme ci réew yi ma nekk nii, xam nga boo rombee armée dalay leer que lii du armée la jullit, mais ndax am naa droit ñaan bu fi jullit nekkee comme ça ma ñaan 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 boo xam ne jullit bu fi jullit tëddee rek moom laa ko yéene quoi.
Xaaral, yéen ñiy laaj li may lekk sànq ba tey, gerte caaf. Gerte caaf laay lekk, gerte caaf bu ñu xolli ba mu nice. Ñun duma boxam, mooy sëtt rek yéey.
You wanna say I look like Ahmed Khalifa Niass? Mu ne ma Cheikh Ahmed Niass. Li may tontu ci loolu mooy nit ñi dañoo déggut alquran.
Oh, ñëwal.
Dafa amoon naafeq bu nekkoon Madinatu Munawwara. Mu dee, yonantu Yàlla wax ko na ko bul ko jullee, bul ko ñaanal, ndax méritowul ñu ñaanal ko. Waaye aaya boobu la nit ñi déggee ne jullit warta ñaanal ko dul jullit. Aaya bi déggeewuma ko noonu man boroom xam-xam bu mag bi.
Noo ko déggee yow?
Ndax tey bu dee yow sa yaay chrétien la, dafa am aaya bu leen ne sa yaay bu dee bu ko ñaanal.
Ah, bu ko aaya bi waxee danaa ko ñaanal.
Alquran du tàqale ndey ak doom.
Ah.
Aaya boobu pour yonantu la ak kooku rek rekk la. Waaye yow nga wax ne yow Yàlla. War xam jamiyal wara mooy lan? Sëriñ Tuubaa ko ñaanoon di yërëmal mbooleem mbindeef. Xanaa Sëriñ Tuubaa ñaanoon lu jullit yi. War a xam jamial wara, yërëmal sa bépp mbindeef. Yonantu
Mbooleem mbindeef la wax.
Seexu Tijaan ñaanal mbindeef yépp, Baay Ñas ñaanal mbindeef yépp, ñépp suñ amee jàmm dootuñ soxla lislaam. Kon romb armel ay jaami Yàlla tëdd fa, nga ne yow Yàlla jaam yi yaa leen bind, Yàlla nang leen jéggal, lu ci yooni jullit ak lu dul jullit.
Ah, dégg naa dëgg.
Alquran mënta weesu am mbëggeel ak yërmande ci sa moroomu doomu aadama, waaye ci sa moroomu jaam ak mbindeefam sunu borom. Moo tax ngay teral xaj.
Rasulillah.
Ngay teral xaj. Moo tax
yaa ko fa am.
Moo tax ngay jël sunguf di teg picc yi naan, moo tax ngay may pitax yi lekk.
Man bi may seeg sama jabar ji ñu xutba ma naan maan bu sa jabar daa dee mënoo dem armeel ya, mënoo ko ñaanal. Ma ne leen boobaa de danaa
ko ci maas bi gàddu keesam ci diineem ñu ñaanal ko, nga gàddu sa jabar sul ko te ñaanal ko yërmande.
Ay déggoo li ma la wax, dama ne la lool ah islam aw ma ci, c'est-à-dire mais loolu bis bu Yàlla bis bu amee dinaa ko suuli, dinaa ko ñaanal, lu ma ci góobe gar ko.
Xam nga ñoom dañuy rëy làmmiñ di wax te sëriñ yiñ gëm muy Maodo. Soo demee ci téere mi fekk mu ngi ñaanal aalamiina mbooleem mbindeef.
Mbooleem mbindeef.
Sax Maodo ñaanal na ko. Yow nag nga ñëw di séparer ne jullit warta ñaanal chrétien. Loolu
Préciser wul benn yoon.
Ma ne loolu diine ju bees la, waaye du diine Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
ak chrétien. Waaw, ñu dégguñu, yow mi yaa dégg. Partagé leen sëñ bi, ñi ko jëfandikoowul ñëw jëfandikoo ko.
Dama ne képp ku am ku génn àddina, ñaanal ko Yàlla jéggal ko, yërëm ko. Nam mel ak Yàlla du sa affaire, moog Yàlla la. Yàllaay bu boromam mooy jaamam.
Ah dëgg, waaw waay waay, lii de gën a dal sama xel.
Man damay dem ba ci armée li chrétien, ma xam ne ay chrétien fi tëdd, ma ñaanal leen Yàlla. Ñaan gu jógee ci xol dafa mel ni nga jàkkaarloog miir bu dëgër këcc, jël sa balu tengs na ko ci rëll, bu dalee it ci yow la jëm. Te Yàlla jaamam ñi mbës. Wallahi tallahi, Yàlla jaamam ñi xoolu ci jullit ak xéeféer de. Ñépp la bëgg.
Ke rasulillahi.
Xoolul jullit, xoolul xéeféer ci jaamam yi. Kaay ma jox la benn exemple boo xam ne ci yonantu la xew.
Muy ban?
Xam-xam du pexewaay yi. Dama defaruwaat sax.
Defarul.
Mun a génnee xam-xam.
Defarul, defarul.
Xaaroona Jibril la ko yar.
Di sañ sa rek di bàyyi sa taalibe.
Muusa, Firawna mi gënoon a réew te xamadi moo ko yar. Ñu màgg, ka Jibril yar doon xéeféer, ka Iblis yar di Firawna mu doon yónnantu ba Yàlla yónni ko muy Muusa. Bi Muusa woote ba sonn, mu mer ne suuf lekkal Xaaroona. Xaaroona na ko suma alal ji nga bëgg rek.